Ay ca doore kox Bougane Gueye Dany si Tribune yéene kaay. Moom njiital Gëm Sa Bopp nee na maa ngi woon sa zone des Niayes de, foofee laa dem fekk fa ay baykat yoo xam ne nii dañoo gëm seen bopp, ay baykat yu nga xam ne nii daanaka ña nga woon sa coono ba ma dikk war a séddoox ñoom coono yi. Njiital Gëm Sa Bopp mooy wax di si Tribune yéene kaay, nee na fii si zone des Niayes fekk naa fi ay baykat yu gëm seen bopp, baykat yoo xam ne nii jàppale rek la ñuy xaar ci nguurug Sénégal, baykat yoo xam ne nii nguurug Sénégal xamul ni autosuffisance alimentaire gii mu bëgg faw mu jaarale ko kon ci maraîchers yi nga xam ne am nañ ci waar wu yaatu buñ ci war a mën a bay. Njiital Gëm Sa Bopp mooy wax ba tey de. Yootul Direct News, 24 heures, L'Indépendant yéene kaay. Moom Bougane Gueye Dany nee na baykat yi ma fekk fii de yittewoo nañu ku leen taxaw, seen boolu jàmbat fees na dell na, te dara waralu ko lu dul politique bu nga xam ne ni nguurug Sénégal def seen lajj ci wàllu mbay mi, état boo xam ne ni mu ngay dëkkee làmbatu fu mu romb yëkkati poussière ba te dajul dara, zéro résultat laa la wax ci wàllu mbay mi. Dama ni soo leen amul solution, dikk leen laaj ma, ma jox leen solution. Bougane Gueye Dany si le mandat nee na ay solution novatrice laa leen di jox. L'exclusif ni maa leen koy faram-fàcce. Bougane solution nee na solution bi du leen na lu dul taxawal li nga xam ne mooy AGESIP. Tribune yéene kaay ne dikk leen nag ma wax leen lan mooy AGESIP, kuréel goo xam ne centrale d'achat lay doon pour agriculture, ay organisation paysanne ñoo koy composé. Elle sera chargée d'acheter et d'aider, waaw, jàppale baykat ngir ñu mën a jaay seen production agricole. Ñu ne déeta waay, Bougane Gueye Dany nii loolee bu ñu ko taxawalee dañu dellu ginnaaw, wàññi wala réguler importation bi, lii nga xam ne dañu koy jéggaani biti réew dañu koy réguler, te loolee yëpp nag dafay fekk AGESIP boobee joxe quitus boo xam ne si la ñuy sukkandiku ngir xam li fi des ci production bi ak li ñu soxla ngir jéggaani. Yootul Grand Place nee na Bougane Gueye Dany yemul ci mbay ma de, déedéet, ndax tournée économique boobee yóbbu na ko ba sa Fass Boye. Nee na fii de man njiital Gëm Sa Bopp fekk naa fi ay nappkat yu nga xam ne nii boolu jàmbat lu fees del la ñu enu. Yéen waa Fass Boye, maa ngi leen di jaale seeni doom yi des si mbëkk mi. Bougane Gueye Dany ne message bi nag yéen état nguurug Sénégal yéen a ko moom. Nee na Macky sa gouvernement, fii ci Fass Boye de fekk naa fi ay nappkat yu sonn lool nag. État xamal ne kon fii ci Fass Boye fekk naa fi ay nappkat yoo nga xam ne seen yaakaar tas na, seeni doom des nañu ci ndox mi. État xamal ne kon fii ci Fass Boye ñu ngi ci sëngeem. Bougane yemu fa, nee na dara gënul metti na nga dee la ba noppi ñu jàpp la tëj, ndax nag ay ndaw yu doon manifester jàpp nañu leen laa la wax, te lu leen metti woon du lenn lu dul bëggoon ñu seeti seeni mag ak seeni rak ya des sa ndox ma. Lii rek moo leen metti nag. Damay ñaan rek nga bàyyi leen ñu génne, waay waay bàyyi leen, ndax xolu ko muñ bu feesee tuuru. Dañoo muñ rek nag ba seen muñu kaay yegg si daj dëpp gi, moo tax rek ñu génne doon manifester. Lii rek la nag. Te nag état nag neexul ba neex, waaye Fass Boye gi ay nappkat ñoo fi nekk. Bu ñu demee ba géej gi amatul jën, te dara waralu ko nag, bu géej gi amatul jën, yow état yaay dëkk di signé ay licence de pêche, ay bateau étranger ñu ñëw yulli suñu géej gi. Bu ñu demee ba mënatu ñu napp jën nag, lu ñuy def? Lii rek moo tax ñu àbb géej gi ne dañuy mbëkki ba dee sa nag. Bougane Gueye Dany ne kon lii laa yóbbante état, man candidat déclaré bi laa la wax. Beneen candidat daal di wax sa géew ba laa yéene kaay ne waxal candidat, xale baa ngi nii laa la wax, la candidate de l'espoir Anta Babacar Ngom lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na présidentielle 2024, Anta Babacar Ngom nee na espoir rek laa woote. Yootul 24 heures texte le mandat gestu Tribune yéene kaay, Anta Babacar Ngom mooy wax de, nee na xam leen ne kon yaakaaru ëllëg ndaw ñi, wax ma ban ndaw nga am tey ji moo wax la sa ëllëgu réew. Anta Babacar Ngom nee na ëllëgu réew yi suñu loxo la war a tegu ñun ndaw ñi. Nee na man Anta Babacar Ngom politique bu yees la andi, politique bu àndul ak benn violence, politique boo xam ne ci xam-xam la ñu koy teg, politique boo xam ne c'est avec la tête et non avec les autres parties du corps laa la wax ni xam-xam rek la ñuy andi ci politique bi. Anta Babacar Ngom nee na alternance pour la relève citoyenne. Anta Babacar Ngom mooy wax ba tey de, nee na sama programme si juróom-ñetti axe laa ko tënk. May leen ma nopp ma jukkil leen si rek ñaar ba ñett. Boo leen ma falee, école à partir de 6 ans lay doon obligatoire. Ñu ne ah, mu ne ma taxawal benn service civique obligatoire. Ñu nekk Anta jukkil beneen, mu ne ma réduire laa la wax charge salariale ak impôt yi nga xam ne moom la ñu teg ci société yi nga xam ne nag ñooy embauché ndaw ñi. Ah kay, ku taxawu ndaw yi rek ñu jàppale laa la wax. Anta Babacar Ngom nee na boo leen bëggee dégg dëgg, tànneef bi gën mooy ndaw ñi. Man maay candidat ndaw ñi, candidat espoir la relève. Man Anta Babacar Ngom lay wuyoo. Keneen ka doon woote candidat te tey jii nag ñu mujj ko écarté moo di Ousmane Sonko wax Pastef ba woon. Vox Populi ne loolee la gaañ li bañ a dégg de, Pastef ba woon ala accu la ñu woote laa la wax. Diallo Diop ci yéenekaay bi nee na ku yaakaar ne Pastef dee na, juum nga laa la wax. Pastef présidentielle 2024 yi mooy bokk ba sàmbati sa dem mbaadu. Nee na bu dul Ousmane rek laa la wax di sunu plan B. Ah, plan B, waaw, bu dul Ousmane Sonko di sunu plan B. Diallo Diop mooy wax de, nee na boo leen tëjee buntu Ousmane Sonko, ñu ubbi fenêtre bi laa la wax, jàllal si sunu plan B, dañuy bokk de. Direct News nee na est-ce que tam doo leen bàyyi mu sedd rek, ndax kat Macky kat mottali na yéeneem ci yéen. 2014 la Ousmane Sonko woote defante, 2016 ñu daal di koy radier, Sonko fippu def buzz, mbooloo ma topp ko, mu woote gat sa gat sa cooki fin mortal combat. Tey laaj ma fu mu mujj, sébi xotaan sa kaso ba. Pastef ñu daal di koy tas, leader yi bari ñu jàpp tëj. Direct News ne kon Macky enterre le projet, gas na suul waa Pastef ak seen projet laa la wax. Ña amoon projet kay génne Ousmane Sonko ba tax ñu taxawal kon seen coalition 142 universitaires yooyee. Vox Populi nee nañu dugg nañu ci karapitu Samba Lawbe, jël nañu avance boo xam ne ni dootuñu xam fu ñu koy sëgg bëri. 142 universitaires yooyee nee nañu ay boroom xam-xam leen. Tey ji 1220 signataires ñoo leen tontu. Ah kay, 142 ñoo wax, 1220 ñoo leen tontu, 80 ay universitaires lañu, 5 recteurs, 200 Acteurs politiques, 167 exécutifs territoriaux, 292 parlementaires. Dama ne ku mën am na ci sax ay religieux yu nekk ci biir. Nee na ñu yéen 142 yi nee ngeen ay borom xam-xam leen, seen xam-xam jaaxal nañu nag foo leen ko teg. Yéen a taxaw noonee yaay ne Ousmane Sonko da ngeen koy génne. Critique yéene kaay ne 142 yooyu de gaa ñi tontu nañu leen, nee nañu leen seen xam-xam si boppam dañu laaj ani fan ngeen ko teg. Tey ji daal yéen a war a mën a taxaw di sàkku ci président Macky Sall mu libéré ab détenu laa la wax nii. Waa xanaa yéen da ngeen xamul lan mooy séparation de pouvoir, da ngeen xamul lu muy signifier, wala seen xam-xam dafa yeggul foofu. May mun a Sissoko xumma jël na wàllam ca xew ba. Yootul Tribune yéene kaay nee na 142 yooyee kay dañuy xaar. Nee na ñooy universitaire lañu, waaye bi boo ñu xam ne ñoom universitaires yooyee dañu créer une coalition ad hoc à son nom. May mun a mooy wax de, nee na yow Serigne Diop, yow ak say ñoon, wallahi da ngeen maa bett. Yaakaar gu tas la ñu ñaam si yéen. Xam-xam bi ngeen doon woote ndekete yoo da ngeen ko sëlmoo rek, sangoow leen ko, naanu leen ci dara. Yow ak fi ñu la teg week la nga ne ay université ngeen yéen ñii. Xanaa bi ngeen di dugg ci lii, xanaa kon laajtew leen seen i mbokk, wutal ngeen seen bopp way gudul fay ba faw laa la wax nii. Tey jii da ngeen a mujjee xeeblu. May mun a si soxo xumma mooy ni xam ne ci Tribune yéene kaay. Ma geesu beneen candidat ci L'Observateur, Aly Ngouille Ndiaye mooy wax de. Aly Ngouille Ndiaye nee na candidat bu Benno Bokk Yaakaar di de, man xalaatuma benn yoon mu bañ a doon man. Je n'ai pas de raison de penser que le candidat de Benno ne sera pas moi. Aly Ngouille Ndiaye mooy wax de. Waaja mu ngay dëggal boppam, nee na Benno Bokk Yaakaar sañu ñoo tànn keneen ku dul moom. Ñu xamee ko noonu. Keneen kañu war a xam moo di Elimane Lam. Le Regard yéene kaay ne xanaa doo leen xool, dama ne xanaa doo leen xool. Elimane Lam moo doon inauguré kon terrain bu Liberté 6 bi nga xam ne daf kaa jébbal askan wi, terrain synthétique. Nee na terrain synthétique entièrement financé et offert par l'homme. Le Regard yéene kaay ni inauguration bi foofa sànni mbatt mu tak laa la wax ni. Nee na ci inauguration boobee daf ca woote match de gala bu doxoon ci diggante ay légende du quartier ak waa génération 2002. El Hadj Diouf a nga ca woon, Khalilou Fadiga mi nga ca woon, Henri Camara ma nga ca woon, Alassane Ndour mi nga ca woon, ay ministre, ay acteurs sportifs, ay musiciens. Dama ne ñëpp laa la wax ñoo wuy si Elimane Lam ma nga xam ne moo doon inauguré terrain boobee. Sa wet ga Abdoulaye Seydou Sow. Yéene kaay bi Le Peuple Quotidien nee na inauguration terrain de Liberté 6, pari réussi pour Elimane Lam. Waa ji si boppam dañu ko wuyu si, nee na dëkk si dëkk bi jariñ dëkk bee ko gën. L'info yéene kaay ni Elimane Lam invite les opérateurs économiques à s'approprier ce modèle, dugal sa loxo ci dëkk bi, amal njëriñ dëkk bi. Nee na lii la woote. Ma gees le point, ma geesu le point. Beneen homme d'affaires daal di dikk, Abdoulaye Sylla lay wuyoo, njiital Ecotra C50 préférence nationale. Nee na réew mi de gisuma ku fi xamul Abdoulaye Sylla laa la wax. Liggéey bu mu fiy def, jàmbaarte ga mu wane, la preuve mooy màggaluk Tuubaa ji moo defaraat jekkalaat mausolée bu Serigne Fallou Mbàkke, tabax bu Serigne Sidi Mokhtar Mbàkke. Ñu ne déetawaay mu taxaw benn caméraman bu nga xam ne ni nekkoon na ci ay tolof-tolof ndax tànk bu doon waaj a yàqu. Ñu ne déetawaay Abdoulaye Sylla nekkoon préférence nationale 50%. Lii rek laa woote, nañu dimbali laa la wax privé national bi, su ko defee Sénégal gën a mën a suqali gis ci boppam. Le Point yéene kaay ne lii rek moo tax Abdoulaye Sylla bu Ecotra mii am ñu taxaw ne ko faw nga samp sa nënd ci présidentielle 2024. Yootu Libération moo wax la fii réew mi toll, fii réew mi toll nekk te wujje wóoratul de. Déedéet, lii xale yi jigéen di way naan bandi baa ngi nii. Soxna si dafa tàngal ndox ba mu tàng, fekk wu jam tëdd sa néeg ba di nàmpal doomam sa kaw lalam. Waaw, doom ja un an rek la am, ndox mu tàng ba la jël xëpp leen ko laa la wax. Ba ñu ko tegee loxo laaj ma lu mu wax. Nee na aawa yaay mii de, kon moom ñaareel la. Nee na aawa yaay mii laa la wax moo tax ba sama diggante maak sama jëkkër neexatul benn yoon. Waaw, nee na aawa yaay moo yàq sama diggante la maak sama jëkkër, lii rek moo tax ma def lu nu mel. Waa baax na kon mu ngoog.
Xamoo loolu. Gis nga les politiques ñi tax ñu naan les politiques dëgg dëgg professionnel, dinañ dem ba dootuñu, dinañ dem a dem a dem a dem a dem ba dootuñu wàcc ci koñ ndax ay promesses non tenues jaru ko.
Ministre maire yow mënoo sax lijjanti lu gën a yomb.
Parce que yow gis nga, c'est pas parce que dañoo ne ci opposition de, mais maire yi ne ci opposition yu bëree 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 bëri, li leen sonal mooy liñ bokk ci opposition ba. Mais boo nekkee ab ministre, boo nekkee ab maire, nekk ci nguur, man pour man yow benn sa ministre de tutelle, mais kooku da nga yow da nga war di mën ngay jokkoo ak moom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ba pare ministère yi nga xam ne ñoom, parce que maire yi dafa transversal, cadre de vie, collectivité territoriale ak intérieur rek, mais ñëpp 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 ñëpp, parce que ñooñu ci askan wi, te yow yaa nekkal foofu noonu askan wi. Yow normalement fu ci lëndëm si sa côté wala fu ci am jafe-jafe si sa côté, war ngaa woote bokk Uuteeg opposant bi nga xamante ni yow amul dara lu dul budget, amul dara lu dul ay rubrique am.
Woo Pape Mademba.
Lu jëm ci wàllum sàccum jur gi, ma mbay, sàccum gur gi jur gi, ñàkkum kaaraange gi mu àndal si moo wax na ko. Mais xanaa xamoo sàccum jur gi ñu bëree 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 bëri si moom da ko doon cos sax, mais rey nit gi moom moo gën a bari. Am na benn village Marloj, dañ ne pont bi nga xam ne moo war a jógee campement Ndangaan Samb dem ba foofu. Mais ñii dañ ne waaw, ñii ne déet. Li gën a tardel projet bi loolu ci la bokk.
Parce que dañ ne bis bu Yàlla dogalee île boobu nekk ci île du Saloum yi, pont ba jaar na fa, bonjour les dégâts, parce que nit ñi dinañ commencé di jël seen jur gi, nag yeeg yëpp, di ko traversé ndox mi facilement.
Di rawale.
Waaw, est-ce que kaaraange gi nga xam ne moom moo wër dëgg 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 village yooyu wër foofu noonu yëpp dinañ ko am ci pont bi ba nga xam ne seen jur gi dañ koy jéggil? Xam nga jéggil ay nag ak ay fas ak ay mbaam moom, ah, caaxaan defu ko de. Jéggil ko ndox, teg leen ci ay gaal.
Bay jaaxaan.
Waaw, mais bu pont amee nag, yow comme que dara amul, dara amul nii rek, sàccum jur gi ngi mel ni tulleeg màlle. Ba pare sàccum jur gi, mais sàcc bu ndaw mënu ko def. Ay nit ñu yor seen ngànnaay, def seen association de malfaiteurs.
Bien organisé de.
Waaw yow, c'est de grands
Délinquant pire, c'est xoolal grand banditisme la.
bandits.
Te ba pare nag ne bokkul ak sàccum ganaar bi. Ñii sàcc jur gi moom, ñii détourné keesu nguur gi, daanaka sorante wuñ àtte.
Crime la de.
Mënoo dëkk ci sàccum jur ba pare te doo nekk ab millionnaire.
Ci lu wér.
Nag yi lu muy jar 300 jëm kaw.
Jëm kaw.
Waaw, nagum 600 am na, nagu 1 million am na. Léeg-léeg nga dégg sax ñu ne nag bi 2 millions laa ko jënde, nga bëgg cee def ñaata? Ña nga xam ne ñoo nekk ci kuréel yooyu nag, nekk ñu ay sàcckatu ganaar ak sàcckatu nen. Ñooñu dañuy armé wu jusqu'aux dents, yori fetal, yoru jaasi. Xam nga ne suñ mbokku pël yi, ku leen défier bay am ci seen kaw ndam, ñàkkoo ngànnaay de.
Loolu am na. Maire bu Simbandi Balante bu di Famara Kalmer Mané mi ngi réagir ci message yi, mi ngi xam ne kon sàccum jur gi ñu si bëri ci frontière la ñuy bawoo, fu si mel ni kon Guinée Bissau, yor seen i ngànnaay, 42 pistes yu nga xam ne mën nañ fa jaar suñu diggante frontières yi. Ñoom ci village yi am na ay comité de vigilance yu nga xam ne dañ ko fay taxawal, mais nag doyul.
Mais ñu jàpp
Kon nag nañ leen taxaw.
Ah, comme sàccum courant, kuñ ci jàpp dañ lay nee nañ dañ lay àtte comme ku rey nit.
Waaw.
Mooy dañ ko criminaliser. Waaw, mais fii ñan lañ fi jàpp ci sàccum jur ba pare appliquer la loi voilà.
Crime.
Sàccum courant bi tam la même chose. Voilà.
Waaw.
La même chose, waaye terewul application loi bi kii Application loi bi moom moo laisse à désirer.
Sàcc courant.
Ñu waxtaane wàllum màngaan gi nga xam ne awul ci yoon, maanaam mbëkk mi. Agence de presse sénégalaise joxub xibaar, nee na juróom-ñaar suñuy naataangoo di ay Sénégalais yu mbëkki woon te mujjee teer yi sa Daxla, dañoo woppoon bañ téye woon leen fa. Mu mel ni kon àllarba ñu ngi leen fii xaarandi ci guddi, ñu wàcc fii aéroport international Blaise Diagne la ñu fës lañ leen di xaarandi. Mu mel ni kon si fàttali 249 ci 94 ces migrants sénégalais bawoo nañu Maroc, ñu andiwaat leen fii ci réewum Sénégal, ñu jaaroon ca suuf Mauritanie. Loolee ay bés bi ñu génn la. Wàllum màngaan googee, Union pour le développement national nee nañu nag fi ñu toll nii war naa nekk lépp ñëpp, ndax l'heure est grave. UND si lañ leen di dàkkantalee, ñu ngay sàkku ci gouvernement bi ñu dakkal li nga xam ne mooy wàllum immigration irrégulière yi ak ña nga xam ne ñoom ñoo cay faatu. Nee nañu nag waruñu toog di xool ñu ci faatu noone. Ñu ngay sàkku wala sax ñoom ci boppam wàcce woon nañu ci tefes yi, dem ci bërëbu nappkaay yi, fekk fa nappkat yi ndaw yi, ñaax leen ngir ñu mën a bàyyi li nga xam ne mooy gaali loo coy. Sidaati Sagna moom mooy président bu Union nationale wala Union pour le développement national, ñu teewlu ay kàddoom.
Commencé nañ liggéey bi di sensibiliser les jeunes ci gox yi yëpp, surtout fii Parcelles ba fu ne ba Pikine. Ñoo ngi def ay sensibilisation ci plage yi au niveau de Yara. Dem nañ fa aussi kero pour au moins sensibiliser la jeunesse pour ñu xam ne vraiment fii réew bi, si réew bi mën nañ cee liggéey ba tedd fii. Donc ñu mun a gëm Sénégal que ne fii mun nga fee liggéey ba am fii sa teranga. Moo tax ñu leen di sensibiliser pour ñu gën a seetaat seen bopp, wax ñi bàyyi complètement les idées yu ñuy am pour vraiment immigration clandestine, fléau boo xamante ne c'est très dangereux, c'est suicidaire. Ñaan aussi emploi bi gën a bari et aussi l'accès au financement, ñoo ngi koy ñaan pour vraiment mu gën a ubbeeku, ñëpp mun cee jot te vraiment accessible à tout le monde.
Active du Sénégal et de la diaspora, ñoom ñu ngi sàkku ci ndaw ñi ñu mën a toog fii ci réewum Sénégal, ndax tekki fi lu mën a nekk la. Te Europe ga woon nga xam ne nag ñu bëri bëggoon nañu fa dem de Europe bu léegi
Ndax nag am na ñu fa nekk di ay ndaw wala ñu fa nekk yàgg fa di dund ci ay jafe-jafe, ay Sénégalais di leen dimbali. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Nee nañu nag faw état daal di jël ay matukaayam nag wàllum façon bi ñuy financer nit ñi, bu ñu ko yombaloon xëj na ndaw ñi nañ ci mën a des. Mouvement des femmes actives du Sénégal et de la diaspora dañ doon amal installation seen comité ce quartier HLM 6. Présidente ba Dieynaba Dieng dénk na ci ay kàddu Alassane Balde.
Lu may mettelu bu baax, parce que ñun ñi def 30 ans àll xam nañ lu metti àll nekk, te wóor na Yàlla bu doon tey dañuy changer, fii la ñuy ñëwaat toog, ndax xam nañ lu fa nekk. Un, religion bi metti na balaa nga ko suivre. Ñaar, culture bi c'est pas pareil. Ñett, li président def ci réew mi ñoom amuñu ko foofu. Seulement suñu yaay lay ñaan ñu jàppale ñaax seen doom yi ba ñu teg leen ci yoon li fi président Macky Sall def, ñu bañ a jéggi géej gii di dem di sànku ji, di ami ay dépression, di wàññeeku, di indi seen yaay naqar. Képp ku yàkkamti du ànd ak suñu président Macky Sall, ndax nànk-nànkam boobu moom la tabaxee dëkk bi mu mel ni 12 ans de pouvoir am yi mel ni 30 ans de pouvoir. Kon boog ku ci yàkkamti, géej bu yëngatoo, jën bu tëb day génn géej gi. Kon nag na ngeen ne tekk, ñu xaar suñu président ba mu pare lu muy def.
Ñu waxtaan ci leneen lu soxal bi. Xam naa fu la El Hadj mi nga taxaw di xaar ma jox ko pour ngeen def ko nii charcuté ko loolu.
Non, li mu wax ci kanam nii dafa li mu wax ci kanam dafa pertinent.
Waaye li mu wax ci ginnaaw.
Lu jëm ci wàllum toog tekki. Wërsëg fu ne la, mais loolu nag day fekk nag nga bañ a liñ naan y a pas de sot métier. Nga toog Waaw, xeex Yàlla moom mooy ubbi.
nga bañ a taamu. Ku sa wërsëg.
Nit jaay na fi picc, nit jaay na fi këriñ, nit jaay na fi ndox, nit jaay na fi lu ne ba mujjee nekk ab milliardaire. Nit yor na fi ay nen kese. Yow laay xal ma mbay.
Ok.
400 000 francs ci jamono. Say mbokk dajale jox la, sa papa dajale jox la. Nga ne ko 400 000 yi dama ko bëgg a jëndee ay nen.
Di ko jaay.
Gàddu yi nen di jaay. Te ca jamono mu tukki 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 ni meloon.
Temps yooyu sax
nekkoon tiitar. Ngay wax mu bañ ba sa waajuru jigéen moo ko convaincre. Ba nen yooyu moo jur lim jur nii tey. Dama bañ a def publicité. Parce que lii nag moom bokkul ak comme journal la. Ba mu jur loolu jaay nen.
Kese ba tey ji mu toll fi mu toll.
Tey daanaka yaay jox waa réew mi yëpp nen. Ak ginaar.
Ak ginaar.
Dégg nga loolu. Li mu wax noonu kay commencement bi moom loolu moom lu pertinent la, waaye ku yàkkamti nag. Macky lii Macky nit ñi dañ koo yónni.
Yàkkamti ko.
Yàkkamti ko ay mbiram yéex baaxul moo waral ba pare nga jël alalu réew mi, boo ko jëlee jox ko booy, jox ko tubaab bi ñu jéggeeg ndox mi dem ak moom, mais booy dañuy topp tubaab bi. Boo jëlee jën yi jox tubaab yi ñu yóbbu, lébu yi jël gaal topp leen pour jëli seeni jën.
Ñoom moom jël.
Alal ja fam ne. Boo jëlee pétrole bi, gaz bi, zircon bi, or bi jox tubaab yi ñu dem, suñ jaaree ci kaw xale yi jël ndox mi jaar ci suuf topp leen. Même bu dee dañuy dee. Waaw, boo jëlee, boo sàccee sa alal yow daw.
Damay topp ci alal ja.
Non, daw daw nga gis ko doone wuub sàccee topp.
Yii dama ciy topp kay.
Mu ne Macky ku yàkkamti 12 at liñ ko xaar la lan la bëgg ñu tegati. Macky dem na ba ne 6 weer moom moo ma dese bàyyi naa. Waaye yow ñu yónni la yàkkamti la nga naan Macky Sall ku ko yàkkamti xaw ma gis nga madame kat nag ñun man ñu miinuñ la waaye.
Ñu waxtaanee Conseil national de concertation des ruraux la ñu bëgg moo di révision bi loi agro-sylvo-pastorale bi nga xam ne voté nañ ko 2004.
bu ñu tax a wax.
CNCR ak seen i partenaires bokk na ca Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Concertation la ñu woote woon sa département bu Mbour ci programme d'incorporation bu céréale locale bi ci wàllum fabrication mburu, ni ñuy defaree mburu ak nag nu ñuy wàññi fiscalité beex ci farine bi ak yenn ci ay céréales locales. Nazirou Sall, président bu CNCR, ay kàddoom ak Alioune Badara Sonko.
Concertation, institutionnalisation concertation bi mooy fexe ba acteurs yi yëpp toog ak su demee ba jeex ba ñu xoolaat, ñu def bilan année bi, ñu xoolaat en même temps si année bu war ñu bi li ñu si war liggéey defuñu ko ba léegi. Ñu ngi ñaan effectivement nguur gi dem si lool, parce que xam nañu lu ma loi bi léegi mu am 20 at, 2024 lay am 20 at, te foofu la ñu waxoon dañ koy évaluer. Ñaareel ponk bu ñu fi wax mooy mbirum fexe ba ñuy liggéey ay mbéy, sàmm, napp, ñu am ay jumtuwaay si mbirum wut xaalis, maanaam financement. Financement yooyu nag dañu ko teg, nañu ko fexe ba ñu méngal ko si seen dundin. Exploitation familiale, effectivement gëm nañu, effectivement gëm nañu, xam nañu réew mi, nguur gi mu ngi si jàpp, nañu ko wax, parce que def nañu ay subvention, indi nañu matériel agricole. Moo loolu yëpp du tex ba léegi am na li ñu si war a xoolaat bu baax.
Mu ngoog Simon, d'accord nañu kon nguur bi ngi def ay subvention, waaye bu ñu tolloo ci waa bu ñu bàyyi xel baax njëgal mburu bi, ñoom fan yi rek xam nga ne boulanger yi jotoon nañu génne di wax ne soo moytuwul dinañ yokkaat njëkk yi. En tout cas loolu doon junju ndax jafe-jafe yu ñuy jànkonteel.
Oui, donc réflexion la mbir mi laaj, réflexion, parce que justement mburu mi comme nekk na problème ci réew mi, farine bi koy defar nekk na problème ci biir réew mi ba ñu koy jéggaaniwaat bitim réew. Bu bitim réew amee situation, Sénégal feebar. Donc dafa jot tey jii xëy na waa CNCR également organiser concertation ak ñi nga xam ne ñoom ñooy defar mburu, parce que initiative baa ngi fi, xalaat baa ngi fi depuis ay at. Lu tax mënuñoo jël lu mel ni sungufu dugub, sungufu mboq wala sungufu ñebbe, boole ko ci blé bi nga xam ne tey jii moom la ñuy taamu di ko defaree mburu? Blé bi mooy lan? Blé bi moom mooy céréale waa bitim réew. Comme waa France, waa Ukraine, waa Russie, ñoom ñoo cosaanoo loolu. Ñun dugub lañ cosaanoo. Lu tax mënuñoo defar mburu bu méngoog suñu dugub? Lu tax mënuñu defar mburu bu méngoog suñu ñebbe? Léegi peut-être recherche yi wa, mais mooy fulla li ñuy naan gëstu nañu yëpp yëpp, gëstu gëstu, def nañu lii, def nañu lee, mais toujours est-il que même boo jëlee sa sungufu dugub, même boo jëlee sa sungufu mboq wala sa sungufu ñebbe, il faut nga rax ci blé, parce que ñun Sénégalais justement dañoo dem ba mënatuñoo bàyyi mburu mi. Ñun tam loolu mooy suñu problème. Lu tax ñun mënuñoo jël suñu yëf, bàyyil ñële ak seen yëf? Consommer local yàgg nañ ko fi wax, mais kan moo njëkk a bàyyi li jóge bitim réew? Ñun ñi bu ñu ko buñ la tegalee beneen ndékki boo xam ne du mburu, peut-être doo ko jeexal wala sax doo ko lekk. Loolu tamit problème la.
Dafa fekk si moom nga gis ko comme li nga wax noonu.
Waaw.
Parce que état bi moo war a def politique boo xam suñu sungufu ñebe wala suñu sungufu dugub
ba ñu mën ko dugal ci lu ñuy lekk ñun.
Suba
mu mën a disponible.
Mais gis nga réew boo moomulee sa bopp di souveraineté bi ngay wax noonu, yow sa làmmiñ rek la yem. Jëfeewoo ko, lii rek lay jur.
Kese.
Yow am nga mais mburu dugub.
Kese.
Mais ñaata yoon la boulanger bi ñu koy defar.
Nourrissant et appétissant.
Ah, dañu dugub ñu gën a kii sax que mburu dugub.
Waaw.
Pourtant am na ñu koy defar nag.
Mais ñen ñoo koy jënd tamit.
C'est ça.
Ñen ñoo koy jënd.
Simon, boo gisee ñuy jënd blé bi, parce que tout simplement dañ koo gis.
Moom moo fi ne.
Soo waree lu tolloog 3 fan, 4 fanu yàlla laa lay wax nii, gisoo sungufu tubaab bii. Loolu yow sa dugub jii nga gis ak sa ñebe bii nii.
Di nga defar.
Ak sa basi gii.
Waaw.
Dinañ ci defar mburu te dañ koy bëgg di ndékkee balaa ñoo dem 3 weer laa lay wax nii, gars yi adapté. Mais loolu nguur gi la. Mais bu dee nag yow da nga tu as les mains liées. Tubaab yi dañ naan la suñu blé bii dañ ciy jël nangam, suñu soble bii dañ ciy jël nangam, imposé la ko. Ba yow li ngay bay ci biir réew mi ci boppam, yow yaay wax nit ñi ne leen bon, bay leen nangam ji rek, parce que li ñuy indi aussi il faut stock boobu noonu ñu vidé ko, bu jeexee yéen ñu doog leen a xalaat. Pourquoi gars yi bu ñu bàyyee ba pare nga gis mango joobaas gi wala bu Casamance bi di nëb ci biir dëkk bi nekk fi? Nga gis soble da daaw daaw la xaw ma daaw jéeg. Journal nañ ko fi di. Gars yi dañ doon bay simon ba année bi jeex ñu jël soble bi di ko gas ko di ko suul. Loolu c'est grave. Ah.
Muy lu am solo. Ñu waxtaanee suñu mbokki lébu yi nag, ñoom coow dafa am seen biir ndax da déggootuñu si ay kàddu.